Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a dellu seen njaboot, wéyal li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, bu actualité amee, ñëw seet si ki nga xamante ne mooy coach Assane Ron, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy actualité. Noonu la ñu ko defee tey. Dama koy jox micro bi, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay ziar.
Waaw Khalil, nuyu naa la bu baax a baax a baax, nuyu Cheikh Tidiane bu baax, di nuyu commissaire Sow bu baax a baax, di nuyu commandant Ndiaye bu baax sama xarit, nuyu adjudant Sène bu baax a baax a baax, nuyu adjudant Mbeng, nuyu commissaire Fall Yëmbal, maa ngi nuyu préfet Ba, nuyu Loppi, nuyu Oscar bu xarañ loo, maa ngi koy béggee di ko kontaane. Oscar naan la sa jàmm na yàgg, xale bu baax nga, wax dëgg Yàlla, nit ku la yëg rek moo la fa, moo la ku nit ku la yëg moom mënu koo fay. Di nuyu waa Touba yëpp, Touba moom mënu ma leen a fay. Touba di ñuy seetaan Lutte Motivation amul fenn. Billaahi wallaahi, waa Touba gépp bu ma limee demee juum, teg naa ko ci loxoy Fallou boutique. Waa Touba gépp maa ngi leen di gërëm. Di nuyu waa clinique Gay yëpp, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu waa Paquetas. Fii mooy Paquetas, fii la sëñ Abdou Karim Mbacke toogoon, fi ñu toog nii tey du saayir. Sëñ Abdou Karim fii la toogoon weeru koor. Maa ngi nuyu Baye Fall yëpp, képp kuy taalib sëñ Abdou Karim Mbacke maa ngi lay béggee. Di nuyu sëñ Galas Amina, di nuyu waa Touba yëpp sama sëriñ. Ak ñu dugg ci waxtaan.
Yaakaar naa ne kenn seetaan ko combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Bou Siteu ak Bari Bari, boobu combat laay dooree, nan ko gisee?
Non, loolu du làmb. Non non non, Bali Bali du moroomu, du mor Tafa Bali Bali lanu tudd. Du morom, du loolu, du dawal daan ko la. Loolu jarul ñaan lu.
Demal daan ko.
Waaw, Bou Siteu du mbër, il faut Sénégalais xam ne Bou Siteu du mbër, comédien la. Bou Siteu du mbër.
Bou Siteu di mbër nga ne du mbër.
Waxoo gis nga làmb ji dafa am mbër yu seey si ak ñu seet si.
Mbër yu seey si.
Daa am mbër yu seey si.
Waaw.
Ak mbër yu seet si.
Ok, loo mën a wax ci loolu?
Mbër yu seey si. Mooy mbër yu def carrière 20 ans, 25 ans, 30 ans. Waaye dafa am mbër yoom dañuy gëmm pour lijjanti visa États-Unis rek, moo ñuy seey, moo ñuy seet si. Waxoo picc mi ci ren ndobin rawan la ci laawandoon rek.
Ok.
Waaw, dafa bëri ay mbër yoo xam du ñu ay mbër. Si Bou Siteu du mbër, comédien la. Il faut gars yi xam ne comédien la.
Mais nee na magama gaañu moo tax loolu yëpp mu bërewaale ko.
Waaw, maa ngi profité di ko jaale foofu, di ko wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, magam bi gaañu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Parce que nit kenn du ko yéene lu bon. Bou Siteu mbër la, ji nii la, jullit la, man jullit laa. Waaye si cadre sport Bou Siteu du mbër. Waaw. Comédien, gars yi dañuy jaawale comédien ak mbër. Gis nga wax ju bari ji ak bëre daa bokkul. Dafa am mbër yoo xam ay animateur lañu. Waaye duñu ay mbër. Mbër dafa am, bërekat am. Tey Modou Lo mii nii du mbër, bërekat la. Eumeu Sène bërekat la. Balla Gaye mbër la. Tapha Tine mbër la. Ñi dégg li ñi xam nag, ñi bëgg xam li ñi may déglu xam nañ li ma bëgg a wax. Mbër day mat 1 mètre 90, 120 kilos. Mbërëntaan day mat 1 mètre 75. Eumeu Sène mbërëntaan la. Modou Lo mbërëntaan la. Balla Gaye mbër la. Tapha Tine mbër la. Yékini mbër la. Bombardier mbër la. Noonu la demee.
Am na solo. Ñu ñëw ci beneen combat, mooy combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Bul Laal ak ki nga xamante ne mooy Gàkku. Boobu la am tamit.
Gis nga Gàkku boobu ne 1 mètre 90 nga gis Balla Gaye bu judduwaat Géejawaay.
Gàkku.
Gàkku am na expérience, il est résistance, mën naa bëre, ñeme na, te waxam bariwul, te ko yaru la. Waaw, Gàkku bokk na ci mbër yi ma gën a neex Géejawaay, ci mbër yi ndaw yi. Mën na bëre, mën na xeex, ñeme na entraînement, ragalul, te la waxam bariwul. Te yaru na, mbër la.
Nan nga gisee bëre?
Non, Gàkku technicien la. Waa ji jël na ko ba ne jeex na. Xam nga loolu mooy bëre bu sew bi. Moom bi mu koy kal deuxième pied bala kal. Waa ji foogul loolu. Xam nga mooy bëre technique. Mooy waa ji àgg la fu sori. Bañ na jeex na. Nga may ko bu ndaw ba. Gàkku bu ndaw ba la ko may.
Waa ji bu daanoo daan wuy sama ndey. Parce que pour moom affaire ba jeex na.
Kon foofu daal Gackou dafa liggéey contact ak li nga xamante ne mooy résistance.
Daa am xam-xam.
Ok.
Gackou am na résistance, am na doole, am na technique, ba pare am na expérience. Ba pare gone yi moo leen mag ci làmb.
Ëllëgam ci làmb la.
Gackou amul lu muy bañ. Na toog fi mu toog. Man daal li may conseillé mooy ne entraîné rek. Parce que mu ngi entraîné sax. Nay entraîné rek. Gone gu ñëw di wéy wéy mu defal la bagage. Loolu rek la.
Ndigal armée.
Ndigal armée ñaari mbër yu nekkoon safara lañu.
Ok.
Ku ne bëgg a génn, kee rëcc na dem àjjana, kee dellu safara.
Awa dellu safara.
Armée dellu safara. Mbër bu toogee 5 at, 6 at, 10 at wala yu jege yooyu. Daanoo kenn ñu booy leen yéen ñaar génn leen safara. Bu ki daan moo dem àjjana, ki daan dem dellu safara.
Ndigal est-ce que tanewul armée? Ndigal Zokob.
Ndigal kañ la gëj daan?
Daan na fi Zokob de.
Ñaata at?
Yàggul dara bu mu daanee Zokob ñëwaat bëre.
Dikkul kat matul 4 ans.
Wës jàmbaar.
Matul 4 ans.
Non.
Ñaata at?
Ay un an yooyu rek lay am.
Kon ndigal a tane. Armée nag daan na ci guddi gu bët setagul de.
Ok.
Armée man damaa xam lan mooy problème am. Armée fi mu toll nii seen sondelu mbedd la.
Sondelu.
Mbedd. Bu ngelaw li ëpp rek muy fay. Mbër boo toogee 8 ans amoo victoire rek yaay sondelu mbedd nga. Moo giri ba dooyam rek ay sondelu mbedd lañ. Bàkku ba rek fecc ma wax ju bari ja ñëw jébbalu. Fan moo am ci làmb sa bët toj. Yow da yow kenn du xeex di àtte sa bopp.
Dinañ ñëw ci Gris.
Waaw yow waa baax na doxal leen ñu wax.
Mais armée ñu gis bi muy door ci làmb doon def ay performance. Ñu dem ba ci biir gisatuñ loolu te am na ay révélation yoo xamante ne ñooy biir yëmbal.
Waaw.
Ku si mel ni ki nga xamante ne mooy Diop 2, ku si mel ni Bouba, ku si mel ni Bib Diop, ku si mel ni Alioune Seye Junior ñoo ngi génn.
Waaw.
Yooyu noonu est-ce que tamit doo am loo xamante ne tey jii nii mën na koo yàqal ci côté li nga xamante ne mooy.
Defet.
Waaw.
Tuddul defet. Defaru la tudd. Mbër boobu boo dee bëree nga bëree ba am 10 combat ngay daan. Nga xëy xëy teg la juróomi defet. Da ngay dellu ginnaaw. Reculer premier sauté.
Liss Ndiago boobu làmb li fa am ci côté xeex. Ni Liss dikkee.
Waaw.
Na xaaroon nga ko.
Zos damaa yaakaar ne nga ŋaam bi daa am benn wiis bu ci wadd.
Zos.
Sa ŋaam bi amul wiis bu ci wadd. Zos boo mbéjee mu daanu. Boo raayee mu daanu, boo dóoree mu daanu, boo xoolee sax mu daanu. Zos na dem moodu moodu ji bañ a sonal waa parcelle.
Ah, liggéeyam la nag.
Waxoo sëñ bi.
Waaw.
Ah waay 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 xam nga noppal say bopp.
Liggéey est-ce que kenn mën na see Waaw.
Déedéet, man bu fekkoon dañ maa dóor ñeent dóor maasuwaar.
Waaw.
Ma daanu.
Waaw.
Du juróom.
Daa am lu ngay bañ.
Dama am lu may bañ. Mbër daa am looy bañ. Defet bañ ñu ko. Waaye tàcc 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 tàcc. Mel ni machine corniel. C'est trop dafa ëpp.
Ok.
Zos na dem moodu moodu na dem ci ginnaaw ay kon. Moo gën a sedd.
Ok.
Sinon dañ ko mos a dóor masuwaar mi des biir arène nationale.
Ban heure la def ci làmb ba saa waay tuuse ko.
Man bi may wax dama ne woon Zos. Képp koy conseil na teel a jàppi booy bi.
Ok.
Waaye Zos daa ñëw dëggal boppam. Booy bi miimi ko droite mu rëcc. Booy bi miimi dóor ko crochet gauche.
Ok.
Man xaw ma dal na xaw ma dalul. Waaye daal xam naa ne mu ngi mel ni jaanu ñàngoor yooyu rek.
Ok.
Zos moom daal ni mu ko yomb na daal.
Mënul amaat beneen sens ci benn.
Zos na dem moodu moodu ji.
Mook Diop 2.
Man na dem moodu moodu ji laa wax, Zos na dem moodu moodu ji. Balaa muy gën a ñaaw.
Mook Diop 2 Mook Diop 2.
Waaye Diop 2 bëggul Zos. Zos na dem moodu moodu ji.
Mais bu fa jaarul est-ce que dina mën a yegg ci.
Xam nga lu may conseillé Zos.
Waaw.
En tant que frère. Na dem moodu moodu ji. Noppal boppam. Noppal ay supporters.
Mais dernier sens bi nag.
Ki la faral daa sonn.
Ok.
Aduna ki la bëgg mooy sonn. Gis nga mbër bu naree ñaaw rek demal moodu moodu ji.
Ok.
Parce que ñi lay bëgg quoi, ñi la bëgg seen xol. Nga xam tey Zos luñ bëgg.
Ok.
Zos la ñuy enjoy. Dañuy sonn.
Ok, mais Liss dafa daan ki nga xamante ne mooy Zos.
Waaw.
Ñu laaj ko ci booy Talfa ak ki nga xamante ne mooy Diop 2 ñoom Pokola mu ne ñooñu nañ waxtaan seen biir.
Waaw.
Da leen fee bàyyi moom leneen lay yóotu ñu ne ko guy gi mu ne waaw d'accord.
Man combat derby bi ma bëgg.
Waaw.
Nañ bàyyi combat xale yi booleeg paa yi. Parce que ñëpp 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 armée. Ñëpp mënuñoo nekk commandant.
Ok.
Ñëpp mënuñoo nekk général.
Ok.
Ñii dañuy nekk brigadier. Ñi nekk caporal. Ñi nekk sergent. Ñi nekk commandant.
Ok.
Nañ boole Liss Ndiago ak Ada Fass. Lambi jànq. Ku daanu dem, ku daanu xaar, ku daanu xaar.
Armi daan guy.
Dégg waaye guy gi man. Guy gi mii boo ko xoolee xam ni dafa feebar.
Guy gi.
Guy gi wérul. Man xam naa guy gi bu baax depuis mbapat. Guy gi day jàmbaar rek waaye guy gi man li ko dal bu ma daloon du ma bëre man.
Abtul.
Guy gi màggatul, guy gi xale bu ndaw la. Waaye guy gi dafa wérul.
Ok.
Guy gi li ma koy conseillé en tant que frère man Assane Ron.
Ok.
Na guy gi bàyyi làmb.
Dem États-Unis def fa 9 mois. Bu demee ñu traital ko yaram mu entraîné doog a ñibbisi. Guy gi des na ci làmb ji.
Ok, mais coach, est-ce que guy gi tamit bu amee ay blessure du ko teel a wax gars yi nga xamante ne ñoom la nekk, comme ku si mel ni staff bi ak yooyu?
Xam nga
Parce que gis nañ à chaque fois bu daanoo dafa naan damay ab blessé nangam ak nangam.
Xam nga entraînement professionnel moo yor mbër. Tey mbër boo toogee récupéré ñu jox la avance nga gëjee sport, am na rythme boo xam ne boo ko accéléré entraînement da ngay feebar.
Ok.
Da ngay feebar.
Ok.
Da ngay feebar. Te guy gi xëy na ni mu te ma guy gi nitu fitna la. Guy gi nitu fitna la. Te nitu fitna mooy lu mu jël da ko yenu.
Ok.
Xam naa ni mu songee entraînement yi moo ko gaañ.
Ok.
Moo ko gaañ.
Mooy moytu bu bëri bi tamit, est-ce que amul si part de responsabilité?
Comme moytu kan ak kan?
Comme rare écrit ba, comme écarté ñenn ñi, comme Eumeu Sène Junior def génn def sortie ne dañ ko écarté naa ma combat bi yëgu si dara ak yooyu.
Ndakaaru benn écurie rek moo amul coow muy Parcelle. Ndakaaru fii benn écurie rek laa fi déggul buur yu bu sew.
Ok.
Muy Parcelle. Parce que waa ji daa jël gone yi uuf leen.
Ok.
Pikine coowuñu fi.
Ok.
Guédiawaye noonu lañ mel. Man daal benn écurie laa fi déggul coow muy Parcelle. Écurie bu mag.
Ok.
Loolu fépp la am.
Ok.
Léegi nag ku ci nekk yaa xam ne tojos bopp ji nax.
Mais mbër mu mel ni Eumeu Sène Junior, est-ce que war nañ ko écarter ci écurie ba?
Eumeu Sène Junior. Lu mu def bañ écarté ko? Déet, loolu seen problème bopp la ñoom de.
Ok.
Xëy na nag moom la mu def bañ écarté.
Boolewuñu ko ci préparation beeg yooyu.
Ah déet, xam nga tamit mbër mu mag ak kët day am ay problème yoo xam ñoom seen problème bopp la ñoom.
Ok.
Waaye li gën a am solo mooy bu ñu bëggee ndam nañu booloo doon benn.
Ok.
Pikine joxe na exemple bi fi mu toll nii de.
Mbër war naa raar écurie Bu amee combat.
Du yoon. Du yoon. Waaye nag dafa am entraîneur yoo xam du ñu ay entraîneur de, ay alu toppe lañ.
Ok.
Fu muy tooyee rek yow boo dee graissé loo wax baax na. Man nag damaa kët seewul noonu man. Man su may kët se su wax ji baree ma gedd, su ma waxee nga wax ma gedd, man loolu laa xam quoi man. Waaw, mooy loolu. Mooy loolu quoi. Écurie yi tamit kët si ñoo war am fulla si fulla ak fayda. Boo entraîné mbër ñëwul ci écurie ba bu combat am ñëwee nga bañ a dem.
Ok.
Waaye kon doo am enveloppe bu 200 000.
Mais coach, est-ce que ci côté mental guy gi pare woon na? Parce que bi combat bi taxawee tak communication bu njëkk dafa ne moo fi gis benn booy Ada Fass mu ñëw sama koñ di ma laale la gàllaaj.
No xam nga làmb bataille psychologique moo bari.
Ok.
Dinaa def lii, du ma def lee, dinaa def lii, ay xeetu naxante la. Waaye làmb li gën a wóor mooy bu ñaari mbëri summi ko.
Ok.
Loolu moo gën a wóor ci làmb. Waaye guy gi boo xoolee mi summi ko, yow boo xamee sport di nga xam ne guy gi mi am na lu muy nëbb.
Ok.
Tamit dama koy conseillé.
Ok.
Parce que man xam naa guy gi quoi. Na teg làmb ci suuf dem entraîner.
Ok.
Raar làmb ji 6 mois, 8 mois, 9 mois dem entraîner. Daa kay préparé waat leneen.
Mais contact bi buñ jàppante ak Ada Fass ñoom ñaar.
Non, man commentaire naa ma ne guy gi su Ada Fass àggee ci ay tànkam mu daanu. Avant combat wax naa ko. Parce que Ada Fass mbër mu saay saay la. Ada Fass dinaa ko wax benn affaire, wax benn wax sax. Ada Fass mbër la, xale la, ay góor day am fit.
Ok.
Góor da nga am fit, nga nawloo CNG, nga nawloo Sénégalais yi lay seetaan, nga jox cër population Sénégal.
Ok.
Am na loo xam ne sax ñàkk wàññi sa war ma la.
Ok.
Yow guy gi ngay bërël, guy gi wérul, dugg sa biir cumikaay ndoo génn.
Waaw.
Affaire yooyu affaire réewande la.
Mais est-ce que nekkul tamit ci maara yi?
Waaye nañu dimbale ak Mara. Galaaj yi seen mbër yi takk, man boo ma ko joxee mënu maa daan mbër yi, déggul ma la wax. Mbër mu ci bàyyi entraînement dem galaaj dañ lay daan, da ngay entraîné wuti galaaj.
Da nga préparé combat def ci ay millions.
Oh waay yow.
Galaaj lu la jox.
Billaay wallaay, buñ la joxoon téeméeri bu sa bërigo galaaj.
Ok.
Te demoo ci din yi, demoo musculation, demoo contact, boo ñëw daanu.
Maara yi dañoo bëri de.
Oh, maa la gën a gëm sëriñ. Waaye li gën a wóor mooy entraînement.
Ok.
Ñoom waaye gis nga bari na tey ñoom comme que ay am na tey ay genre mbër yu bari yu bàyyi bëre. Nekk ay mag. Xam-xam baa ngi si ku mel ni Père Birahim Ndiaye. Xam nga xam-xam la am. Tey xam-xam bi muy wax nii bu amatoon doole nii da nga xam ni kii mën naa bëre. Waaye doole ji nekkatu fa.
Guy gi pare bu yàgg, Ada Fass parewul yooyu moment, coach.
Waaw, yooyu li moment bu difficile la. Parce que tamit mënoo nekk xale bu ndaw ngay bëre ak mag. Mag mooy pare nga dugg si sumikaay, arbitre di la woo lu mat ay ñetti avertissement di la woo. Xaalis boobu ñu lay dagg am na fu mu xaj.
Ok.
Ada Fass na gën a am ay kilifa.
Ok.
Te takk fitam wii dëggal boppam, xam ne xale la, day war lekk wërsëgam ci làmb.
Ok.
Jox làmb cër. Bàyyi ay mbere mbere yooyu ay mbere.
Yow yaa ngi taxaw ñëpp naan kii yaa ko man, yaa ko man, nga ne ci biir sumikaay bi layaam layaamee.
Ok.
Sëriñ yu bari dañuy naxaate donc far ñoo kenn.
Ok.
Gis naa fi ay sëriñ yu ànd ak barki démb guy gi. Fii lañ dëkk, xamuñ dara.
Ok.
Dañuy sóob rek. Mbër mu dem ñu dem taxaw foofu naan di jaay spectacle, xam dañoo xamul dara.
Ok.
Ñi mën dëgg-dëgg dañuy làqu seen biir ruq yi.
Ok. Guy bu keroog ban sens la amoon ci làmb ji?
No guy gi moom len rek moom la laan wax ci combat bi mooy bu booy bi àgg ci yelam. Waaw, man dama ne danaa woon guy gi bu booy bi àggul ci yelam du ko daan.
Ok.
Daan ba mu ko takkee laa ne oh, parce que booy bi mbërëntaan la tamit. Ada Fass loo ko waxal tamit mën naa bëre.
Ok.
Léegi nag fu lay mbër moo des moom, fu lay mbër moo ko dese.
Ok.
Il faut moom fu lay mbër am responsabilité am gëm.
Jël ay responsable.
Mbër boo amee lekkee avance su mag da ngay entraîner ba dee. Arbitre ne prix nga wan ne ko man maa la mën, maa la ëpp doole, dama lay daan jóge fii.
Ok.
Waaye jël avance bu mag ñu ne kii yaa ko man, nga ne fi di layam layam yi ba sénégalais jéppi la. Loolu même boo daanee du neex.
Ok.
Xam nga sénégalais nañ bàyyi di buñ gisee dëgg di ko nëbb nëbbal.
Ok.
Man ne damaa nekkul fii pour di nëbb nëbbal.
Ok.
Ada Fass mbër la. Teg li jafe am na ko.
Ok.
Mën naa bëre. Saf na làmb. Supporters yi bëgg nañ ko. Dakar bëgg nañ ko. Léegi lan moo des?
Ok. Mais guy gi simbeeku ñu gis ni guy gi kaw gi rek moo nekk loo xamante ni macha allah, mais suuf gi.
Xam nga nag tànk mooy góor.
Waaw.
Bâtiment bu la gën a dëgër moo la gën a baax fondement. Assis mooy mbër. Waaye guy gi boo xoolee démb da nga xam ne guy gi mi nekkul.
Loolu ñàkk entraînement la wala la?
Non, feebar la. Nit bu la waxee damaa feebar foofu nga mën a taxaw.
Ok.
Parce que nit ku nekk yaa xam ne lay metti.
Ok. Mais est-ce que contact na tamit, contact lu ñuy wax contact?
Non, xam nga man déw meegiri Mor Fadam.
Waaw.
Dëkku maag guy gi. Li ma ci
Comme bi ñu jàppante ñoom ñaar, parce que expert nga ci li nga xamante ne mooy làmb.
non biñ jàppantee guy gi benn erreur la def.
Waaw. Ok.
Mooy Ada Fass bi mu koy songu loxo góosu guy gi dafa doon dugg ci poqataan Ada Fass mu dëbb ko col daw rasu.
Ok. Ok.
Waaye booy bi dafa daw takk ko ba sentiré ko loxo moom da jël loxo bi.
Ok.
Booy bu ko kalee mën na ko déséquilibré.
Ok.
Loolu rek moo yàq làmb ji. Loolu kese la. Parce que mbërëntaan du la àgg fenn fi. Man d'accord moom mbërëntaan àgg la fenn fi.
Ok.
Waaw.
Guy gi daanu ñu ne combat am ak li sab bu taxawee mu bett gaay.
Non, guy gi li ma koy conseillé man en tant que frère, su ma doon moom du ma bëri laa wax Sénégal.
Guy gi.
Waaw. Parce que guy gi tamit daa am ay nawle, am ñu ko bëgg. Guy gi dafa am ay supporters, am na ñoo xam te guy gi leen tere nelaw. Léegi nag na bàyyi làmb fii dem États-Unis, li ma waxoon Balla Gaye, na bàyyi làmb dem entraîner 6 mois, liggéey doole, liggéey résistance.
Ok.
Di nitu kàddu la. Guy gi bu jëlee décision dem États-Unis bu entraîner bu ñëwee day baax. Xool contre Siteu bi mu jëlee vol dem États-Unis, bi mu ñëwee bi mu summi ko ñëpp tudd Yàlla.
Ok. Ok.
Léegi lu ko teree dellu États-Unis, na dellu États-Unis dem entraîner, yokk dooleem. Guy gi bu amee force, am résistance, am rapidité, guy gi neexul fowee.
Gëm nga ne guy gi mën na ñëwaat
Pour quelle raison?
comme guy gi mu gisoon Ama Baldé, guy gi Siteu.
Wallahi guy gi mën na guy gi toll, guy gi âgé gul. Guy gi xoolal bi muy bëre mbapat laa koy seetaan.
Ok.
Guy gi xam naa ko bu baax, nit yàq bu baax la yor.
Ok.
Xëy na tolof tolof ñëw na, difficulté bu ñàkk ci mbër.
Ok.
Parce que sport moom lépp risque la.
Ok. Ok.
Musculation risque la, contact risque la, lépp risque la.
Ok.
Chaque jour au moment gaañu mën na am.
Mais gars yi ne est-ce que guy gi newul dafa desee joxe boppam quoi?
Non, du problème gëm, du problème ay gëm boppam.
Non, dafa desee joxe boppam mooy dem gars yi tas ko mu entraîné gars yi, xam nga gars yi teg ko lu métti ak yooyu.
Ah, loolu nag ñaari phase la.
Ok.
Benn bi mbër mi nga koy sëf, benn bi entraîneur bi.
Ok.
Waaw. Parce que entraîneur yi ñoo formé seen écurie, ñoo yor kaddu gi.
Ok. Ok.
Waaye nag bu fekkee yow da ngaa nekk entraîneur amoo fa kaddu, da ngay topp ci ginnaaw mbër mi rek.
Waaw. Ok.
Waaw.
Am na solo ñu ñëw ci daj dëpp gi mooy diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Laataa ñuy ñëw ci li nga xamante mooy làmb ci côté ambiance. Ñoom ñaar gis nañ fecc nañ def nañ lu ne.
Non, Ama pëlu géwél la. Ama pël géwél la.
Ok.
Ama pël bu dégg la.
Ndeysaan.
Ama du buy fecc du bàyyi sax rang. Rang.
Rang.
Day fecc cóol ma, fecc mbës ma, fecc goroñ gorong, fecc tungane. Ama daa mën a fecc, daa dégg.
Dëgg la.
Ama fi mu juddoo la nag.
Ok.
Fi mu juddoo, ku fa juddoo doon champion.
Ndeysaan.
Parce que daaru boo Pikine, boo génnee daaru Pikine jeex na.
Dëgg la.
Daaru boo génnee Pikine jeex na.
Waaw. Bokk jëf.
Waaw. Man la Pikine tax ñu naan Pikine laa wax.
Waaw.
Pikine daa bëri ay façon.
Ndeysaan.
Talib mag am na.
Waaw.
Talib bees, ridis, Ecotaf.
Waaw. Waaw.
Waaye gaynde ya daaru lañ dëkk.
Daaru ndeysaan.
Star yi daaru lañ dëkk.
Dëgg la.
Boo génnee Pikine daaru Pikine jeex na. Teg ci angaar.
Mafia borom siret ah mooy yow kuy der kuy jaay der Eumeu Sène la gën a doon der.
Ma seen fa la ne woon. Ndeysaan.
Lamb nag kuy bëre mooy daanu.
Ndeysaan.
Waaye Eumeu Sène kullu fidli kullu fadlin la.
Dëgg la.
Wallahi wal azim.
Keroog Gris di fecc di ambiance fu ne mu dugg fa lu ne mu def ko dafa mel ni daa am lu ñu ko deewoon coach wala gisoo woon lool.
Bataille psychologique la rek.
Ah.
Gris mi ma gis nii.
Waaw.
Volkswagen bu paan la.
Nga ne Gris?
Volkswagen bu paan. Xam nga Volkswagen bu paan?
Waaw.
Gone yi xamuñu oto boobu de paa yi may déglu xam nañ li may wax mécanicien yi ancien yi.
Waaw.
Volkswagen bu paan la.
Moom Gris Bordeaux.
Day raté. Xam nga Volkswagen moteur bi essence la.
Waaw.
Volkswagen bi raté.
Waaw.
Doo avancé doo arrière. Day accéléré mooy bu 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 rek.
Ok.
Gris mii ma gis nii. Na tekki ngembam balaa muy gën a ñaaw. Jàpp ñu jë waa Fass. Nañ dem jàppale Serigne Ndiaye bu ñu bëggee war a ëllëg.
Mais coach keroog Gris indi na jom indi na ful ak fayda yo.
Eumeu Sène ak Gris Bordeaux ko mag.
Ma seen Gris Bordeaux.
Waaw ku mag.
Est-ce que Gris moo ko gën?
Eumeu Sène a mag Gris Bordeaux.
Ah.
Léegi Eumeu Sène mën ci musculation. Mën ko ci contact. Mën ko ci physique. Aw Gris Bordeaux mënu ko.
Ok.
Man gis naa ay vidéo Gris Bordeaux ñu wane ko programme bi mu doon biceps see sax baaxul.
Moom Gris Bordeaux.
Squat yi ma doon gis ñuy def sax mënu ko. Maanaam lamb du biir bu rëy. Lamb du biir bu rëy de ak wax ju bari de. Lamb technique ak rapidité la. Ba pare deuxièmement yaa ngi nekk mbër di bëre sa adversaire mu tuuse la sa bët teppeeku docteur bi di la faj nga du laal sa bët bi. Loolu ay tappale la.
Est-ce que gaañuwul tamit?
Waaw boo gaañoo docteur bi la war a faj. Wala boo docteur bi laalu nan lay fajee lan lay fajee bët bi? Boobu tamit daa xam ne bu demee day gën a ñaaw rek mu ne naa ko lijjantee fii ñibbi. Ma
Mais est-ce que jàpp nga ni Gris mënoon naa bëre ak situation bi?
waxuma loolu dama ne Gris moo bëreeg Ama Baldé ñu dóor ko ci bët mu dem ci docteur bi mu ne docteur bi du laal bët bi.
Waaw.
Loolu fan la am? Loolu ay tappale la.
Kon nag wax day dabale.
Day tappale kay. Loolu tappale la. Tappale mënta weesu nga bëree. Xam nga arbitre mooy atte ñaari mbër.
Waaw.
CNG bi mooy docteur bi mooy fajaate.
Ok.
Waaye léegi yow bëre nga. Waaj dóor la ci bët. Luy ndeyu yow nga dem ni ñu faj la nga ne kenn du laal sa bët bi.
Ok.
Mu ne kenn du laal bët bi. Loolu mooy doyal naa ci combat bi naa ko lijjanti ñibbi.
Ok. Mais xeex bi. Gris avant combat bi dafa wax Ama Baldé ay mbokkam duñ ko xeexloo.
Waaw.
Nga ne ma yaram foo dóor dee metti.
Waaw.
Waaw.
Jeex na. Gris góor la.
Waaw.
Ama góor la.
Waaw.
Yaram lañ yoroon ndox ak yàpp ak deret la. Foo dóor day metti. Mbër mu ci biceps c'est 50 kilos. Même bu mënul dóor bu ko resee am dalay sa mâchoire nga yëg dëgg.
Ok.
Te Ama bu dee dëgg la laa la wax. Ne woon naa la bu dee dëgg la.
Ok.
Ama amul lu muy ragal ci Gris Bordeaux. Yaram benn la foo dóor mu saf.
Ok.
Ama war naa taxaw di ragal Gris Bordeaux. Koo xam yow magee na la 12 ans wala 13 ans.
Ok.
Du ko doon dóor ba mu tëdd bu ko mënee. Lamb la dañ laa fay ma rek.
Ok.
Ku jekku da ngay dóor rek.
Keroog ban Ama nga gis?
Ama bu jël décision. Ama bu xabtalu. Ama bu am lu mu bëgg. Parce que tamit Ama bu nekkul mbër mu mag ci biir lamb ba léegi kon jaratu ko.
Ok.
Parce que li ci kanam day gën a metti.
Ok.
Parce que tey boo xoolee ñu ngi naan Ama Reug Reug. Ama nee na bëgg na Franc. Kon Ama toog waratu ko.
Ok.
Tey su ma ko doon conseillé ma ne ko bu combat bi jeexee dem la Europe.
Ok.
Dem entraînement 4 mois ñëwaat.
Ok.
Waaw.
Mais ñoom ñaar ci côté bëre jàppante nañ Ama ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux.
Waaw.
Ama daw bëgg def benn plaquage mais sottiwul. Loolu lan la?
Est-ce que bi ko Ama jàppee Gris Bordeaux di taxul? Parce que man xaw ma peinture la diwoo, xaw ma laalo bu ñuul la diwoo, xaw ma okoor la diwoo, waaye daal xam naa ne daal moom yaram bi ñuul la daal moom.
Ok.
Waaye bu bëggee dégg dëgg dëgg Gris maa ngi lay conseillé xaftaan waa Fass bi delloo ko ci njëkk balaa ñu koy nangul seen bopp.
Parce que Gris mbër la de.
Gis nga Gris mii de bu ko waa Fass nang bu ñu waa Fass dañ koo rus rek, waaye xaftaan bi mën nañ koo récupérer.
Bu ñu ko récupéré ka lañ koy jox?
Serigne Ndiaye xale bu njool bi am doole bu la songee daan la, boo ko songee mu daan la. Lamb xale wallahi mbër mi Fass Serigne Ndiaye la. Gris R4 bu pan sax ko tane. Lamine Gris li ko sonal ci lamb mooy ay je pense que ay de vas-y yooyu moom pa moom dafa waroon dem dafa waroon doon ab journaliste. Lamb du affaire yooyu de, lamb léegi affaire da waga la. Sax sadik soxor liggéey benn mbër amoo rapidité gaawoo boo avancé su rëpp boo arrière rëpp kooku du mbër.
Ok. Ok.
Gris tey dañuy waxtaan rek waaye Gris bu démb doon tey Gris mi mënul nekk mbër.
Ok.
Sénégal wax naa ko man, Sénégal nañ bàyyi force nit ne def ko champion. Gris mus leen a gis mu mbot mbaa mu xattar bi mbaa mu nooj mbaa mu fàqat mbaa mu wéyli. Gris dóor mu daanu la xam ak dóor la daw riñaan la, loolu la fi am. Kooku mbër la.
Champion la de.
100 points.
Nga ne?
100 points. Gris bi ma gis de 100 points la.
Champion.
Champion 100 points la. Gris moytu ko. Billaay wax jee fi nekk rek.
Ama lan la dese?
Ama
comme keroog état de forme mi ak ni muy bëree.
Non Non, day gën a liggéey.
ak physique.
Ama instant bi toog waratu ko. Parce que gone la. Ay gone yaakaar ko ginnaaw Yàlla. Ama waratul dafa ëral. Na gën di liggéey ci wàllum physique. Di gën a liggéey wàllum musculation. Di gën a takk gaa di xeex, di gën a contact. Ama fi mu leen rek la war a def. Progressif. Ci xam-xam, bëre, ci xeex, ci doole.